Parce que ça résonne ici, tel tel tel.
Si si.
Ok, on continue. Ok, donc yaakaar naa ne ñu ngi déglu, non?
Waa, ñu ngi déglu.
Ñi amee xel ànd nañu ak seen xel. Ñi nga xam ne nag ay ennemis Kali lañu, dañuy bëgg a nekk tout le temps ay ennemis, c'est pas grave, seen choix la. Là, on nous parle que un Sénégalais, c'est bien réel, man la. Ok, pour rassurer ñenn ñi.
Yow la.
Mais waaw, mais Mamita, je parle. Bu ma ne man la.
Waa, ñëwal.
Ma dire yow la. Donc man, j'ai pas peur de dire man la. Ok, aw ma lu may nëbb te bu ma génnoon live tamit dinaa ko wax. Mamita, ce qui s'est passé, on parle dans l'article ñetti xale yu jigéen, kii 18 ans, kii 15 ans, kii 14 ans. Ñu ngi ma accusé woon lan? Viol, agression sexuelle et proxénétisme, xaw ma la proxénétisme.
Ma Kali, dégguñu la bu baax, frérot.
Ñu ngi wax ñetti jigéen. Benn bi mu ngi am 18 ans, kenn ki mu ngi am 15 ans, kenn ki mu ngi am 14 ans. Trois chefs d'accusation: viol, agression sexuelle et proxénétisme, je sais pas. Mooy yaa ngi cagatuloo ay jigéen, n'est-ce pas? Loolu lañ ma accusé woon. Verdict bi tombé, ñu ñëw ne ma tëj nañ ma un an sursis ak un an bracelet électronique, mu yem foofu. Est-ce que loolu ça sonne bien dans l'oreille?
Non, non.
Europe fii nga xam ne waxuma la mineur de, boo fi violé woon rek ko am 60 ans, lu mu dee dee di nga am 10 ans, di nga am 15 ans, di nga am 20 ans. Man ñu toppee ma trois chefs d'accusation yu grave. Verdict bi wàcc, ñu ñëw juge ma un an sursis, un an bracelet. Lan moo tax fermé wuñ ma? Parce que xam nañ ne lii xale jigéen ñi accusé ma lépp ay fen la. Mais comme si Europe dafa am ay association, souvent juge yi dañuy sóoraale association su yooyu balaa ñu leen di mere. Moo tax sax ñu def verdict bi ni bëgguñu moon libérer totalement d'office ne defoo dara, mais xam nañ ne def ma dara parce que ñu ngi Europe. Fii ba ñu ne da nga tëddee xale bu jigéen, test ADN jël nañ ci man, test ADN, test ADN bi wane ne que dara amul. Jël nañ samay empreinte, wane nañ ne que dara amul. Mamita, man maa woo police. Mamita, bu ma demoon tëdd ak ay ñett xale yu jigéen, man dinaa osé woo police?
Non.
Est-ce que dinaa woo police?
Non.
Man maa woo police, man maa woo 17 ne venez, y a des kii qui m'agressent, c'est moi. Police daw si ñëw, ba mu ñëwee tombé xale jigéen ñi di daw di wàcc. J'ai tout filmé sama téléphone, police gis na ko, man woon naa police, ñu yore paaka, yore ay lépp, dañ ma bëggoon agressé. Comme bëggoon nañ ma agressé nag, xale jigéen ñi amuñu dara luñ wax, ñu mujj ne viol ak proxénétisme. Police ba mu téye samay téléphone, amul fu mu gis numéro xale yi sama téléphone, amul fu mu gis message xale yi sama téléphone, amul fu mu gis ci galerie que man def naa photo ak xale yi. Proxénétisme mooy yaa ngi càggatuloo xale yi. Xanaa booy càggatuloo ay nit mooy nga xam nit ñi nuñ tudd, nga xam fu nu dëkk, ñu gis ay message ci yow, yaa ngi leen di wutal ay clients. Ok, donc loolu yëpp c'est des faux tubes, c'est normal. Ñëw la tribunal, tribunal si boppam bu amoon preuve si man wala police amoon preuve si man te xale yi li ñuy wax dëgg la, heure bi dañu ne Kali tëj nañ ko 20 ans de prison ferme.
C'est vrai.
Kan mooy Kali ba mun a ñëw tëdd ak ay mineurs yu 14 ans, 15 ans, Kali di am bracelet électronique wala sursis lu toll ni Europe? Yow Sénégal gee rek, buñ la fa accusé de viol, balaa ñu lay juger da ngay dem 5 ans, ñu doog la juger, may la 10 ans wala 15 ans. Nga nekk étranger fii ci Europe, yow nga mën a tëdd ak ñett xale, yow ñu lay may bracelet. Man may kan? Kon de sama sëriñ baax na. Defuñu ma benn amende. La plupart boo defee viol wala leneen, boo paree dañ lay amende 10 000 euros, 15 000 euros, 20 000 euros, 30 000 euros quand même. Gis nga, wax bu dofee noppi muy dugg dafa war a wér. C'est des accusations non fondées, ni preuve ni dara. Ok, de toute façon ñoom seen bopp sénégalais yi ñoo liiral article bi ne un an de sursis la ak un an de bracelet. Exactement loolu lañ ma condamné. Donc loolu moo veut montrer que je suis libre. Maa ngi gis fan yii yëpp sénégalais di bind Kaliphone Sall bàyyi wuñ ko, bàyyi wuñ ko. Jour ba ma taxawee tribunal, verdict bi ba mu génnee 17 heures, jour boobu laa libre. Ma dellu prison ba ñu jox ma kayit, kayit bee ngi si man. Bu ma jotoon sama téléphone dama la koy fotol nga liir. Wala xaaral ma jël ko ma liiral la ko nga gis. Nga liir, sinon bu ma ko mënoon envoyé par photo di nga gis. Ma nekk nii. Xaar rek, ne quitte pas.
Ok.
Ne quitte pas.
Tapotez leen, s'il vous plaît, comme ça.
Bëgg naa nit lépp lu muy wax na si am preuve, parce que gis naa ay nit di live Kaliphone bàyyiwuñ ko, Kaliphone bàyyiwuñ ko pati pata. Samay téléphone laa jotagul. Ok, donc dossier bi ma yor mu ngi nii, mu ngi nii, mu ngi nii. Mu nekk nii, anima sax, direction administration pénitentiaire, direction interrégionale de service pénitentiaire de Rennes. Attends, anamu? Attends, non, lii sama xaalis bi la, mooy bu ñu lay jox. Attends, le certificat de pôle d'emploi bi. Attends, certificat de présence. Attends. Ok, direction de l'administration pénitentiaire, certificat de présence est présenté à l'établissement. Attends, ok. Ok, billet de sortie. Merci beaucoup, merci beaucoup. Mu ngi nii. Ma liiral la.
Waaw.
Ba ma njëkkee ñëw, certificat de présence. Ñu bind je sous-signe direction directeur de centre pénitentiaire du Mans les Croisettes, certificat monsieur Kalidou Babali, né le sangam sangam 81, adresse Dakar, Sénégal, département, est présent à l'établissement depuis le 10 deuxième mois 2026. Le 10 deuxième mois 2026. Il se trouvait auparavant dans un établissement pénitentiaire depuis le 10 deuxième mois 2026, a été présent du 10 deuxième mois 2026 au 11 deuxième mois 2026. Mu ngi nii. Ok, ñu bind à centre pénitentiairement le 11 deuxième mois le chef d'établissement centre pénitentiaire mu def café. Ok, kon loolu mooy le 10 laa ci dugg, le 11 lañ ma bàyyi. Billet de sortie bi mu ngi nii, ñu ngi bind ci kaw direction de l'administration pénitentiaire, direction intégrale des services pénitentiaires de Rennes, centre pénitentiairement. Billet de sortie mu ngi nii, ñu bind ko en grand, billet de sortie. Ñu bind je sous directeur ou directrice le CP Le Mans les Croisettes, certificat identité Babali Kalidou, né le sangam sangam 31, fils de sangam ak doomu sangam, mu ngi nii, national sénégalaise, numéro sécurité sociale, Dakar, mu ngi nii. Élément relatif à la détention, date de l'écrou initial le 10 deuxième mois 2026, date de libération ou de sortie de détention le 11 deuxième mois 2026. Mu ngi nii, écrit noir sur blanc. Sama téléphone bi ma yor simple la, sinon ma la ko doon fotol nga gis ko. Ku nu ne écroué le 10, mu ngi nii. Xaaral ma ñëwaat foofu. Élément relatif à la détention, date de l'écrou initial le 10 deuxième mois 2026, date de libération ou de sortie de détention 11 deuxième mois 2026. Loolu leerul?
Leer na.
Loolu leerul. Bu ma yoroon, bu doon téléphone simple laa yor, ma fotol la ko, yónnee la ko, te incha Allah bu ma suñu borom dimbale ba ma jot samay téléphone, bu may live, comme nañ ko waxee quali preuve, dinaa ko wan ñëpp gis ko sur la table. Écroué le 10, libéré le 11. Le 10 ci guddi laa tëdd prison. Exactement. Le lendemain 13 heures ñu génn ma. Jugement bi c'était 14 heures, 17 heures fekk jugement bi jeex na. Juge bi ne ma bracelet électronique pendant un an ak sursis pendant un an. Waaw, ku ñu accusé trois chefs d'accusation yu garaaw yu toll nii.
C'est extrêmement
Est-ce que dinañ la wax ay waxu bracelet ak ay waxu sursis?
Normalement non.
Yow fii nga xam ne boo fi xeexee ak nit rek, dóor nit ki rek, la plupart da ngay tëdd 6 mois. Ah, waxuma la ak lu toll ni chef trois d'accusation yu ngandee nii, on nous parle de mineur, amul benn amende, amul foo xamante ni nee nañ ma tu payes 10 000 euros, 20 000 euros. Heureusement lire nañu article bi. Xam nga tey Yàlla sunu borom mooy setal. Xam nga man bu ma génnoon rek ma wax, dinañ ne Kali am na lu mu nëbb, mais sénégalais yi gis nañu article bi. Article bi lu ñu jugé tribunal, loolu la article bi bind. Lan la article bind? La fille a été condamnée 6 mois de sursis. Lan moo tax ñu condamné la xale bu jigéen boo xam ne daf ma accusé.
Parce que daf la menacé ne leen avec le couteau.
Mais nan la jigéen di accusé góor, après moom mu tëj ko, ñu tëj ko sursis? C'est parce que xale jigéen ñi, man j'ai tous mes vidéos sur mes téléphones te enregistré naa ko. Bés bu ma jotee samay téléphone, incha Allah, bu may live dama koy wane benn par benn. Paaka la ñu yor, menacé ma, di ma laaj xaalis, sama xaalis bu mu moomal sama bopp. Ok, police gis na xaalis bi, xam nañ ne du ma jaaykatu yàmba. Xaalis bi, transaction yi, riaayeeg yooyu yëpp gis nañ ko. Ba ñu ñëwee sama kër, def nañu perquisition, dugg nañu gauche, dugg droite, dugg ci toilette yi, dugg ci cuisine, dugg ci lal, yëkkati lépp, andi seeni xaj ak lépp. Police scientifique jël na fa ay empreinte, andi ay photo, ay yu kenn xamut, photo nañu lépp. Xam nga police France moom kenn du la wax seen liggéey. Surtout on nous parle de affaire de ay mineur, ay affaire de viol. Ok, samay téléphone ba ñu demee, ordinateur la ñu jël marque Apple, dugal seen fil, lépp luy fichier ñu jël lépp téléchargé. Xale jigéen ñi, awma seen Instagram, Aw ma seen snap, aw ma seen message, aw ma seen capture d'écran, aw ma salut, comment tu vas, aw ma dara. Waaw, naka la ñuy mën a toogee ne yaa ngi jaayloo ay xale yu jigéen seen bopp te amoo sax si ñoom message na nga def maa ngi fi?
Léegi Kali, permettre nga ma ma poser la benn question, s'il te plaît.
Maa ngi lay déglu.
Voilà. Léegi yow sànq ba léegi si say biir wax maa lay dégg nga ne xale yu jigéen yooyu amoo benn trace boo xam ne yow xam ngante ak ñoom. Léegi yow xale yu jigéen yooyu nan nga def ñoom tamit ba ñu ñëw sa biir appartement aussi? Loolu question la boo xam ne bu la neexee.
Xale jigéen ñi, xale jigéen ñi côté gare ba laa taxoon, parce que weekend bi dama waroon a ñëw Paris. Ma dem gare ba pour jënd billet, benn xale bu jigéen laa fa gis, mooy ki mineur la ku am 14 ans. Léegi kooku moo ma ne: "Excuse-moi, t'as pas de clope?" Mooy maanaam cigarette.
Waa.
Ma ne ko non, je fume pas.
cigarette.
Ok, ni ma taxawee noonu, mu ne ma: "Est-ce que mën naa ko dépanner?" Ma ne ko: "Dépanner lan?" Mu ne ma pour lu ma reer. Boobu xale bu jigéen bi frère am la àndal, mu ngi taxaw frère am. Ma yëkkati sama billet bu 10 euros. Man loolu du sam problème, ñëpp xam ne ne Kaliphone moom ak tabe. Ma yëkkati ku yor presque ay 5000 euros ci poosam, nga ne ko amoo loo lekk. Si laa yëkkati benn billet bu 10 euros may ko. Xale bu jigéen bi fecc devant frère am bi, frère am bi ne wesh wesh wesh, genre yooyu quoi, kontaan. Ay nit yu ñuul lañu quoi. Genre ay Guadeloupéen ak Ivoirien, xam nga rek xale yi ñàkk ak yi kenn xamul, du ñu ay tubaab. Donc kenn kooku quoi, kenn la woon. Après mu jékki-jékki ak frère bi, ñu ne ma: "Fan nga dëkk?" Ma ne leen: "Man fii laa dëkk la ma, mais yàgguma fi, Paris laa dëkk." Ok, ñu ne ma: "Ok, nit ku baax nga, est-ce que mën nañ xamante ak yow?" Ma ne ko loolu du benn problème, xam nga rek comme man ñëppay xamante ak man. Ma ne ko loolu du benn problème. Ok, gars yi jël sama numéro mook frère bi. Le lendemain ñu déggante téléphone, ñu woo ma téléphone, ñu ne ma: "Est-ce que mën nañu ñëw sama kër ak frère bi ak ay xaritam?" Ma ne ko amul benn problème, soyez les bienvenus. Ok, si la ñu ñëw ak yeneen ñett xale yu jigéen. Ok, ba ñu ñëwee ñu toog foofu, ba ñu toogee foofu ba ngoon bi noonu, si la benn xale bu jigéen bi ne ma: "Excuse-moi, t'as pas 3 euros pour mu jënd Doliprane?" Ma ne ko si si. Ma dem ma ubbi sama placard fu may denc sama xaalis. Ni ma jëlee caabi bi ubbi, comme ni may ranger billet xaalis yi rek, mooy sama 50 euros, 50 euros yi, 50 euros yëpp ma tegle ko. Hein? Manger? Oui, ok, c'est bon, ok. Après, d'accord. Après mu jékki-jékki ne ma non, c'est bon, merci. Après mu ne ma kiiwal.
Déggatuñ la bu baax, Kali.
Ah.
Déggatuñ la bu baax.
Waaw, mu ne ma 3 euros la bëgg pour jënd garab.
Si.
Ma ne ko loolu du problème. Ok, ma ne ko loolu du problème. Mu ne ma ok, may ubbi sama fi may denc sama xaalis, mu ñëw taxaw sama wet te na xale bu jigéen bi comprendre. Boobu yeneen ñaari xale jigéen ñu ngi ci salle bi ak moom muy ñett bi. Ni ma ubbee sama placard bi, xaalis bi yëpp, man sama xaalis boo xoolee tout le temps, même bu may génne si laay bi naan sama xaalis a ngi, da ngay gis lépp laay dajale. Léegi si noonu laa jël benn billet bu 5 euros jox ko ko, mu daal di gis xaalis yëpp nag, ne ma: "Eh, tu es riche là, tu es riche." Ma ne ko non, ça ce n'est rien. Ma jël billet bu 5 euros bi jox ko. Léegi ni ma jëlee billet bu 5 euros bi jox ko, ma tëjaat caabi sama xaalis bi foofu. Léegi ñu wàcc dem pharmacie jënd xaw ma seen garab yoo toog. Ba ñëwee noonu, man ma dugg ci salle kii bi, cuisine bi, di defar sama lu ma lekk. Ma pare noonu toog ci salle bi di seetaan télé. Ni ma toogee di seetaan télé, nekk xale yi comploté nañu ne xaaral ñu agressé kii pour jël xaalisam. Xoola poolu lañ jël rek, jékki-jékki dóor ma ko ci bopp.
Ah ouais.
Ma jékki-jékki ne: "Eh, c'est quoi ça?" Rek ñu yore paak: "Où est l'argent? Où est l'argent?" Ndeke boobu réunion nañu: "Où est l'argent? Donne l'argent, donne l'argent, donne, donne, donne l'argent." Ma ne waaw. Ma génn, ñu may jéem a xëccaat. Ma génn, ñoom ñu des ci biir appartement bi. Man ma génn ci bit, man maa woo police, man en personne maa woo police du set. Police jël ma ne: "Excusez-moi", joxe sama adresse, "Il y a des filles qui m'agressent chez moi, vite, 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 aidez-moi s'il vous plaît." Heureusement deful sax 5 minutes nag police ñëw.
Ñoom ñu ñëw.
Wax dëgg fa Yàlla. Wala booy nekk ci biir jël fu mooy fi ma dencoon sama xaalis bi. Gars yi jël paaka di jamati foofu pour dajji foofu pour jël xaalis bi. Ok, ba police ñëwee sax fekk na foofu paaka bi jamati jamati yi pour dajji woon foofu, parce que j'avais les clés. Léegi ma enregistré vidéo fu muy naan: "Donne l'argent, donne les clés, donne l'argent, donne les clés."
Voilà.
Loolu yëpp enregistré naa ko.
Kaliphone, Adamo mu ngi nii sama Waa Adamo.
xaaral, xaaral.
Adamo yéeg na sama live, daa mel ni daf laa bëgg am num la wax xaw ma.
Ok.
Kali, maa ngi lay nuyu.
Adamo. Waa, ñu ngi lay fay, Adamo.
Waaw, yaa ngi si jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Ça va. Ana Kali? Kali, yaa ngi may dégg?
Oui, ça va, maa ngi si jàmm, bu yokkee baat bi rek.
Ok.
Nee na nga yokk sa voix bi tuuti rek.
Ok. Mbaaw, de toute façon tamit li ma la waxoon ci vidéo yi, waxoon la ko ci live bi rek.
Mamita.
Waa.
Mamita.
Oui.
Même pas 2 minutes, maa ngi lay rappeler. Restez leen en ligne, même pas 2 minutes. Teel leen en ligne nga nekk di débat, 2 minutes, même pas 2 minutes.
Waaw.
Ok.
D'accord.
Ok. Kon na
Ok, maa ngi lay rappeler, teel sa téléphone nag. Ok.
Waaw, maa ngi koy téye.
Ok, kon Mamita.
Nekk leen di débat.
Léegi baal ma ñëw. après nga posé ko
Waaw, d'accord.
Mamita.
question général.
Adamo nee na mu ngi rappelé.
Ok, léegi Mamita, kon damay bàyyi ba mu rappeler, ma doog a waxtaan ak moom li nga xam ne moo koy wax, parce que Kaliphone, dégg naa ko li mu wax. Du ma ne tamit dama koo weddi, am na ñu ko gëm, am na ñu ko gëmul, mais li ma ci xaw a jaaxal rek mooy demande bi ma ko doon laaj mooy lan moo waral li nga xam ne moom mooy policiers yi ñu confisquer téléphone Kaliphone Sall bu fekkee Kali deful dara. Beneen bi ci topp mooy lan moo waral tamit maanaam ku deful dara ñu condamné la en tant que bracelet électronique ci tànk un an, pendant un an, defal la sursis pendant un an. Lan moo ko waral? Loolu ça veut dire que am na ay enquêtes yoo xam ne nii mi ngi ci biir, ci loo xamante ni maanaam enquête bi pareegul, ñu doxalee ko noonu. Mais enquête bi bu paree, kenn xamul fu muy mujj. Maanaam bu fekkee defoo dara, da ngaa propre, liñ la tuumaal wala liñ la waxal lépp, da ngay libre carrément, da ngay mën a génn di dem di dox sa soxla, di taal say live. Bracelet électronique kenn amul droit takkal la ko fii ci Europe, sursis kenn amul def la ko, mais dañ koo def mandat d'arrêt, dañ koo defar bracelet électronique pendant un an, dolli ci ñu defaat ko yeneen un an sursis. Léegi loolu tamit day tey xel, parce que ku deful dara waroo am loolu, kenn waru la ko def. Waaw kay.
Léegi xoola yow, bu ñëwaatee, nee na mu ngi woote waat léegi.
Waaw, ba pare confisqué yi nu confisqué téléphone am daf ma jaaxal. Te bu nu confisqué say téléphone, police moo lay wan ne ñi ngi def ay recherche, am na lu nu njort ne yow moom ngay def ci téléphone bi, am na lu nu njort ne yow moom nga jotoon, parce que Kali li mu expliqué nii Waaw, Kali li mu expliqué nii ne xale yu góor yi dañoo ñëw, ma xamanteeg moom ci arrêt bi, ba ma xaree moom ci arrêt bi, mu génn, ma may ko 300, ci ëllëg sa mu wooma, dafa tey xel, parce que li mu expliqué lépp, man bu ma ko jàngatee, ah, ni mu ko explication bi, du ma ne weddi naa ko de, mais du ma ko mën a gëm 100 % parce que dafa yomb trop scénario.
Loolu tamit dëgg la. Mais Adamo, Yow xam nga ni fii Europe loolu mën na nekk, da ngay daje kenn mu laaj la ndax yoroo benn cigarette nga may ma.
Non. Non. Non, loolu Waxuma loolu de, waxewuma foofu de.
Ngeen def ko def.
Lim ñu nettalil moom nekkaa bi noonu la demee. Waxuma fi ngay waxe de, li ngay wax mën na nekk, waxuma li ngay wax de, man maa ngi feneen. Ni mu ñu nettalee kaa bi dafa yomb.
Yow su ma la comprendre mooy histoire bi nu mu ko tegee, yow am na lu leeru sa bopp daal.
Waaw Kay, très bien, loolu laa bëgg a wax, histoire bi des na lu bëri. Waaw kay, noonu la demee, parce que man Man mii di wax ak yow, li dal Kaliphone Sall dalu ma de, mais beneen façon la ma dale.
C'est vrai.
Damaa dem Rome, Rome laa dem, jël fa benn hôtel, nekk fa ak benn gel, yaa ngi dégg, génn. Gel bi sax sequma ak moom dara, mais ba ma génnee, ah, après gel bi dafa jekki-jekki rek daa di mer, xaw ma daf ma laaj xaalis, ma ne ko non, man mënumaa jënd ay kebaab ak yooyu wala affaire yooyu noonu, parce que man yow tantôt yow yaa ngi ni da ngeen a ñëw bëgg lu yomb, yaa ngi ñëw defoo dara ba pare nga bëgg dara, comme jigéen ñu yomb ñooñu rek, yaa ngi dégg. Léegi mu jekki-jekki rek, xam nga, juuxu foofu naan daf may kii, waaye man xam nga duma kali, man ku ma jombal di nga taxaw. Policiers yi ñëw ñoo ma lan la, ma ne ko ci hôtel bi la génne, daf ne ma jox ma ma jënd, ma ne ko joxuma la saram ndayam, mu yuuxu ne daf maa taqal. Ban ñëwee ñu teg, ñu laaj ma samay document ma joxe, ñu laaj document ndaw si ñu joxe, mu laaj ndaw si ma tontu. Xoolal fa nu taxawoon noonu, ku nekk dafa jël document am dem yoonam. Nous sommes libres, demuñu tribunal, demuñu juge, kenn attewuñu. Léegi Kaliphone lu waral moom mu woo police ba pare ñu yenu ko moom yóbbu ci ka ca kaso ba, loolu doyul ñu atte ko, atte bi doyul ñu confisqué ay téléphone am, loolu doyul ñu ne ko bracelet électronique un an, sursis un an. Sa waay nan waxante dëgg, des na de, lim ñu expliqué leeragul, kaa bi des na lu bëri lu war a leer.
Léegi nañ ko xaar léegi mu woote. Léegi su wootee yow diñ ko Di nga ko mën a poser question yi nga ko bëgg a poser.
Waaw, li war a leer bari na de. Li war a leer bari na. Waaw, man maa ngi tëj en attendant ñeneen
C'est vrai que li nga wax ni waaw, benn côté, parce que même man benn instant.
Yow mii ko invité sax, xanaa boo muusee dëgg-dëgg war nga xam ne li Kali expliqué war naa mën a desee leer.
Non, man moom sama nit la wax dëgg neex yàlla, Mais c'est vrai que ni mu ko expliqué nii dafa ko Adamo nee na déggu la bu baax de.
Maa lay dégg bu baax.
Ok Kali, ma ne li nga ñu expliqué, amaana ah mën nañ koo gëm, amaana tamit am na ñoo xam ne nii duñ ko gëm, mais li ma la bëggoon a laaj ba laaj la ko rek mooy maanaam comme que yow defoo dara ak comme que yow tey jii maanaam gel yi leen la accusé te ñoo la tooñ, yaa woo police, lan moo waral tey jii yow Kaliphone Sall ñu takkal la bracelet électronique, defal la tamit un an yoo xam ne nii pendant un an bracelet électronique ak un an yoo xamante ni avec sursis la? Beneen bi ci tegu, lan moo tax police confisque say téléphone?
Loolu daal bëggoon naa xam ñaar yooyu noonu lan moo ko waral.
D'accord, merci. Fi may njëkkee mooy da nga ne lan moo tax police.
Kali, dégguñu, déggatuñ la bu baax, s'il te plaît.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Fi may njëkkee tontu, mu ne lan moo tax police confisque say téléphone. Police dafa confisquer sama téléphone, c'était dans le cadre de l'enquête. Mais ba ñu jugé ba pare, juge bi laajaat na pour police na may joxaat.
تزداد سوءا.
Cadre enquête bu ubbeekoo, yow mii ñuy tuumaalay affaire, même ba ca Sénégal fale, buñ la nee agresseur nga wala sàcc nga wala yoral nga ni dara, boo eggee police, police lu mu njëkk def mooy jël say téléphone pour di si xool est-ce que dina si gis ay affaire. Donc loolu c'est très normal. Donc yaakaar naa tontu naa la foofu. Dans le cadre de l'enquête, man maa woo police. Police bu ñëwee day jël samay téléphone, jël téléphone u xale jigéen ñi, dugal ci ay ordinateur, xool est-ce que am naa lien ak xale yi jigéen ñi. Téléphone bi dafa war a wax. Loolu moo tax souvent ñu ne la les téléphones ont parlé. Donc loolu c'est très logique lan moo tax police jël say téléphone. Loolu c'était dans le cadre de l'enquête. Mais ba ñu jugé ba pare, la plupart bu ñu jugé nit ki dañuy sceller ay téléphone am. Mais heureusement juge bi nee na nañ ma delluwaat samay téléphone ak samay tablette. Côté boobu pare naa si. Beneen bi tamit, nee na lan moo tax ñu tëj la un an de sursis ak takkal la bracelet. Mais justice la moo def liggéeyam, et justice bu defee liggéeyam, man am naa plein droit defaat appel ne ànduma te ci laay nekk, incha Allah. Suba la dimanche.
Ok, kon daal maanaam dan la àtte, maanaam daal bu ma la
may ma may ma, s'il te plaît.
Xaaral, nee na nga bàyyi ko mu terminer, Adamo.
Na ma may ma terminer parce que laaj na ñaar, tontu naa ko benn, na ma may ma terminer benn bi. Justice tout le temps day xool dara bu xewee, mu xool ban verdict la si rendre. Mais alhamdulilahi rabbil alamin, man damay sant sama borom ba sunu borom daf si dugal loxoom, parce que depuis police bañ ma laajee ndax da ngay jël avocat, dama leen ne jëluma avocat. Ba ci tribunal dama ne jëluma avocat. Heureusement ñoom ñoo ma jox avocat d'office, mooy état bi da lay andil avocat. Mais man sunu borom laa jëloon lépp comme témoin. Bu ma toogoon ma jàpp ne que ay xale yu jigéen jote naa ak ñoom, ñu nekk doomu dëkk bi, li ma waroon njëkk def mooy jël cinq avocats wala 10 avocats, xam ne dugg naa ci guuta. Mais nangu moon jël benn avocat. Même Abi Arouna Diop mujj bi dafa jël avocat. Kañ laa ko yëg? Mooy avocat d'office bi moo ñëw, mu ne ma ta famille a choisi un avocat, nee nañu ñu dàq audience bi tey, nga préparer sa défense. Ma ne leen jamais. Après la comprendre sax, Abi Arouna Diop moo ma jëlal benn avocat. Ba ma kiwee laa ko ni, ba ma génnee laa ko ni avocat bi ñëw na ne ma jëlal nañ ma avocat, sant xaw ma nan lan. Mais man maa leen ne bëgguma, parce que suñu borom doy na ma avocat. Bu ma leeroon leer Yàlla, xëy na luñ may toppee maa ko def, damay ne waaw, damay waajal sama défense, parce que xam naa ne fii Europe kuñ fii jiin affaire de viol wala affaire de protisme, rawatina mu am ay mineur, pareel sa 15 ans, sa 30 ans. Même ba ma nekkee commissariat, commissaire bi si boppam loolu la mu wax, mu ne ma lii ñu lay jiin de, bu dee yaa ko def, jàppal ni 30 ans di nga ko def ci kaso bi. Ma leer sunu borom ne liñ ma si jiin dara amu si. Sunu borom kon wàllu na ma, parce que on parle des mineurs. Yow fii mineur dafa am doole ci Europe, jigéen dafa am doole ci Europe. On nous parle ñaari mineur ak benn xale bu am 18 ans. Si man ko am 40 et quelques années, ñu jiin ma luñ may jiin, ma génn tribunal, tribunal teguma daan ci xaalis, teguma 5 ans de prison, teguma 7 ans, teguma 8 ans ferme, di ma naan sursis, sursis un an ak bracelet. Loolu kay xam nga ni sunu borom moo fa dugal loxoom, xam na ne vérité am na, parce que justice ci boppam bu ñuy def affaire Xaara, xaara, xaara ma daanal fii, c'est
Kii Mamita.
Xaaral ko mu daaneel, Adamo.
xaaral fii. Xaara, xaara ma daanal fii. Yow sa bopp xam nga ni bu ñuy wax affaire de viol, test ADN tey jamono jii ñëpp xam nañ ne sur Europe loolu fi gën a gaaw. Ba ma ñëwee dañoo jël samay empreinte, ñu jëli ji police scientifique, ñu jëfal ma test ADN. Nan lañ ma ko defalee? Sama gémmiñ lañu ubbi, jël xale yi test ADN. Test ADN yi ba mu ñëwee wane ne que dara amul, dara amul, parce que test ADN bi rek bu wane woon mooy loolu. Xale yi yóbbu nañ leen hôpital gynécologue. Gynécologue yi fii, yow xam nga ni tubaab yi jàng nañ. Bu doon xale yi defoon nañu rapport wala xale yi dévierge na leen wala leneen, dinañ ne xale bi kii saigné na wala kii lii kale leneen. Bu ko defee yow doo aw kenn waxatu fi ay waxu sursis, ay waxu bracelet. C'est juste justice rendre na li mu war a rendre. Man je ne suis pas d'accord. Lundi incha Allah dinaa dem ak sama avocat daal di def appel. Bu ma defee appel, d'ici quelque temps mën nañ juger waat mbir mi. Bu ñu juger waat mbir mi, suñu borom mun na gën a dugalaat loxoom, ma ñëw ñu ne luñ ma doon toppee yëpp def ma si dara, parce que defuñu ma amende, defuñu dara. Kan moo mën a toog ci Europe ñu lay toppee affaire pronisme? Xam nga luy pronisme ci la ñu wax mooy ngay cagatuloo ay xale. Waaw, kan moo nekk Europe di cagatuloo ay mineur, ñu ñëw di la daggal ay un an de sursis, ay un an de bracelet? Yow xam nga ni Europe fii ay doomu jàmbur, xale yi am 14 ans nga leen di càggatuloo, peine yooyu buñ la ko tëjee lu mu dee dee da ngay am 5 at.
Bu ñu waxee agression sexuelle, loolu c'est grave ci biir Europe. Kon bu ñu demee di ma tëj, yéen ko liiral seen journal, parce que bu ma génnoon, mooy lu ñuy wax chaque jour, Yàlla suñu borom day leeral. Bu ma génnoon tey daa di ne Sénégal ma ne lii ak lii ak lii, nit ñi dinañ ne Kali day fen, mais journal bi ko bind, te journal mu ngi woon ci tribunal bi, un an de sursis, un an de bracelet. Kon alhamdulilahi rabbil alamin laay wax, santaat suñu borom bu baax a baax a baax laay wax, parce que nit mën na la sosal, mais suñu borom mu ngi fii pour leeral dëgg. Te luñ ma doon sosal du sosal lu ndaw, sosaluñ ma woon xaalis bu mu amee nit, sosaluñ ma woon dama dóor nit. Luñ ma sosal mooy maa ngi doon cagatloo ay xale, rawatina ñett xale. Luñ ma doon sosal ne damaa tëddee ñett xale. Luñ ma doon sosal maa ngi leen doon def, mais ànduñu si. Suñu borom dogal, waxuñu ma 10 at, waxuñu ma 15 at, te aw ma fi bàjjan ci dëkk bi, aw ma fi tante ci dëkk bi. Xam nga ni bu doon pays Sénégal sax, ñu ne non, Macky Sall moo jiite réew mi, moo tax justice deful liggéeyam, mais justice bi fii day def liggéeyam. Alhamdulilah rabbil alamin. Bu ma defee sama appel, incha Allah, lu ma si amaat rek xam ne lii laa am.
C'est vrai, incha Allah. Léegi Adamo.
Waaw, non, dégg naa ko, tontu na question yi de, mais man li ma ci jaaxal rek mooy ni mu ko waxee nii moom, justice ba bare benn jugement bi dafa gaaw. Ñaar, fii moom bu fekkee test ADN yi lépp wane na Kaliphone Sall deful dara, amuñu droit takkal ko bracelet électronique, amuñu droit def ko mandat de dépôt, kii mandat sursis un an. Maanaam li Kaliphone expliqué daal ba tey daal du ma ko weddi. Mais man tey na sama xel daal Waaw, parce que justice Europe
Ne ba tey daal yow sa bopp bi leeru si daal.
Waaw.
Justice Europe doxewul noonu ni ko Kaliphone Sall doxewul noonu.
Adamo. Adamo.
Justice Europe duñ jël nit ki rek takkal ko doxewul noonu.
Waaw, léegi doguma ko doguma ko Mamita, ne ko may ma deux secondes.
Justice du doxee noonu fii Europe.
Mamita.
Adamo nee na
Sénégal la yooyu.
Nee ko ñu ngi Europe.
Nee na nga déglu ko 2 secondes.
Waaw. Nee ko nee ko ñu ngi Europe.
Comme que téléphone la du facile, xam nga.
Non, dama ni nee ko ñu ngi Europe. Bu Yàlla dogaloon moom ci xelam bu gàtt, li ñu may toppee, bu doon maa ko def ci Europe, est-ce que dinaa si doon jot ay sursis ak ay bracelet? Moom mu ngi Europe fii xaj Bokk ci doole da ngay tëdd.
Waaw, parce que enquête bi dafa përeegul. Maanaam jugement bi përeegul, jugement dëgg-dëgg bi maanaam
Léegi Mamita. Mamita.
Jugement Adamo, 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 déglu fii, boo jàngul da ngay nangu ne jàngoo.
Mamita. Mamita.
Jugement bu parewul, kenn du la defaral verdict ne un an sursis, un an bracelet.
Mais ku deful dara tamit kenn du ko takkal un an de sursis, un an de bracelet.
Non.
S'il te plaît, après naa la bàyyi nga wax.
Waaw, ku deful dara tamit kenn du ko takkal un an de sursis, un an de bracelet. Yow it nangul loolu.
Am na des milliers de personnes yi seetaan. Dama ni Mamita.
Waaw.
Justice bu parewul ci biir du rendre verdict. Justice saa yu rendre verdict mooy pare na si. Rendre verdict bi mooy yéen a ko déggal mu ne xale bu jigéen bi 6 mois de sursis, Kali un an sursis, un an bracelet. Kon loolu mooy verdict a été rendu. Justice bu parewul dafay ne Dafay ne non, justice bu parewul mënoon na joxe délibéré, ñu ne dans un mois wala dans 2 mois.
Yow da ngaa bëgg a def recours daal. Si.
Mais justice pare moo tax mu rendre verdict. Verdict bi mooy lan? Un an de sursis, un an de bracelet.
Non, un an de bracelet ak un an de sursis bi nag moom laa d'accordul ci ku deful dara. Loolu laa mun a gëm ci ku deful dara. Ku deful dara nga takkal ko un an de bracelet.
Kali, xam nga lan laa ko lan laa comprendre si li Adamo wax.
Waaw, ku deful dara.
Adamo, xaaral. Kali, lu mu la wax loolu tamit dafa am. Man na damay wax dëgg rek, dëgg te Yàlla tax. Au moment que moom jox nañ ko un an bracelet ak xaw ma suuf si, loolu mooy moom am jot na condamnation ba pare. Mais Adamo moom fi muy waxee moom moo ni mu ni bu fekkee yow defoo dara, kon pourquoi ñu lay takkal bracelet boobu di la jox loolu nga wax, Adamo?
Waaw.
Mais Mamita, réponse boobu maa ngi ko tiim.
Xaaral, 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 bay loo, s'il te plaît.
Ma tontu ko foofu, ma tontu ko foofu.
Waaw, vas-y.
Ma tontu ko foofu. Man it ma jàpp ne bu ma defoon dara, heure bi kenn waxatul ay waxu bracelet, kenn waxul ay waxu sursis. Bu ma defoon dara, heure bi lu ñuy wax mooy Kaliphone Sall tëj nañ ko 10 ans de prison wala 15 ans de prison. Parce que bu leen fàttee chef d'accusation yi, trois chefs d'accusation la, dindiwuñ ci benn. Trois chefs d'accusation, bu ngeen liiree ci journaux yi, dem leen ba ci biir ngeen liir, loolu lañ ma toppee. Kon nag munoo nekk Europe fii, yow Sénégal rek bu ñu la toppee ci benn chef d'accusation de viol dañu am 15 ans Sénégal, waxuma la ak Europe ak nuñ toppatoo xale. Man ma nekk étranger ci dëkk bi, ñu accusé ma de loolu.
Ah, affaire bi de day na waar man sama xel, Mamita, mais nag Yàlla na ci Yàlla def ndox mu sedd daal.
Nga xam ne justice xam na ne teewul si lu leer. Parce que test ADN bi joxewul dara. Samay téléphone, lu ñu naan les téléphones n'ont pas parlé, samay téléphone waxuñ.
En tout cas daal amul benn raison, Mamita, buy waral ñoom ñu jël bracelet
Dégg nga Adamo nee na.
Waaw, loolu non, loolu du ma werante moom.
takkal ko takkal ko Kaliphone ku deful dara wala un an de sursis amuñu ci
Du ma werante moom. Mamita, nekkuma fi pour
Wala Adamo, da ngeen koy kii
benn droit kay.
Du ma werante.
parce que gis naa ne yaa ngi koy encouragé aussi.
Non, dama koy encouragé parce que man yéenewuma nit lu bon. Man de waaw, loolu du problème. Man yéen Kaliphone bu ma sañoon Yàlla na am jàmm.
Non, li mu am pour wax, nangul naa ko xalaatam la, c'est son avis, loolu du problème. Mais ñiy jàng toog def tribunal, xëy na ñu ngi suivre live bi, ñoom seen bopp xam nañ ne Sénégal gee boo fa dooroon nit ba toj arrêt bi, Da ngay tëdd 2 ans bu ñu amee firnde ne yaa ko def. C'est-à-dire justice amul preuve que man maa def, dañoo douter. Exactement.
Waaw.
Léegi mënoon nañ ma ne xaaral rek, mënoon nañ ma ne acquitté, mais xam nga Europe fii, la plupart bu ñu jiinee nit affaire de viol, ñu jékki-jékki naan acquitté, dafay may association yuy mere justice bi. Ok, c'est pour leur faire peut-être plaisir moo tax ñu condamné loolu. Man loolu laa jàpp. Mais yow sa bopp xam nga ni Californie, ma ne la paa bu toll ni man laay wax sa paa, xale yi ñu waxee 14 ans mën naa leen jur, ñu ne man ja càggatuloo naa xale yi, ñu ne man tëddee naa xale yi, forcé naa xale yi. Hay, yow xam nga ni loolu bu doon lu avéré la, bu doon justice gis na ci man trafatal ay ni ci preuve que ba ñu yóbbee xale yi hôpital saigné nañu, wala ba ñu yóbbee xale yi hôpital gis nañ ne kii sëy na démb wala barki démb ak xale bu góor bii. Sama test ADN bu ñu jël bu correspondoon ak test ADN xale yi jigéen ñi, xam nga ni heure bi kenn du fi toog di waxee wax sursis. Man du ma tubaab, du ma doomu réew mi, étranger la. Ok, loolu laa fi bëggoon yow werante wu ma aussi.
Waa Kali, sa xarit bi Moïsa yéeg na.
Jërëjëf, Kontaan naa.
Nee na ko Adamo, lan nga koy encouragé? Kon wàcc na. Adamo daal mu ngi lay encouragé, nee na.
C'est juste polémique la, mënoon naa bañ a toog fi sax di wax, mais amul solo.
Oui, mais xam nga boobu ba léegi Kali, sénégalais yi ñu ngi inquiété wu, xam nga.
Non, je sais, sénégalais yi bëgg Kali ñu ngi inquiété wu, moo tax sax ma génn di leeral.
Mais Tata Nafi tamit mu ngi nii.
Non, dama ni xaaral tuuti, Mamita. Gis nga ki nga xam ne dafa bañ Kali, même bu ko le monsieur le juge ñëwoon ne Kaliphone deful dara, day ne lan moo tax ngeen ne Kaliphone deful dara, kii def na.
Dëgg la.
C'est adduna noonu lay doxee quoi. Gis nga ki nga xam ne dafa bëgg Kali, moom xam na ne li Kali wax lu yenu maanaa la. Man sunu borom laa yenoon lépp, barki alxuraanul karim. Sunu borom
Journal bi sax def na ko, bind na ko li muy wax nii moom.
Moom ci boppam xam na ni bu ma nekkoon ci li nga xamante ni xale yi jigéen ñi sosal nañ ma ko, sunu borom du ma liggéeyalu ma ko luy tax mu sauvé ma. Mais sunu borom xam na ni Kaliphone Sall mii liñ koy def dañ koy tuumaal, dañ koy jiin, parce que man léegi benn xale yi naka laa leen di defee nag sudul noonu. Police ba mu ñëwee si suuf la jàppee xale yi, xale yi dañ doon daw et j'ai tous les vidéos, maa leen filmé. Xale yi bu dee tey man def naa leen loolu, lan moo tax ñoom woowuñu police? Pour te reflet, pour te fàttali aussi, man maa woo police. Man en personne maa woo police. Waaw Mamita, man dinaa ñëw def ak ay xale yu ndaw nag sudul noonu, man may woo police, te xam na ni police boo ko woowee ak enquête nu muy ubbee ko fii ci dëkk bi. Lu mu dee dee yoroon na 3800 euros sama biir kër.
Waaw, parce que
Xale yi bu dee defoon naa ak ñoom naka sudul noonu, mais mën naa yëkkati ku ne 500 euros may ko ko mu noppi jaar di ñibbi ñibbem.
Dëgg la.
Mais 100 francs joxuma ko xale yi. Xale yi dañ ma bëggoon agressé, ànduma ci ñu agressé ma jamais. Léegi nag xale yi comme léegi nag amuñu alibi. Lu ñu mën a def rek mooy sosal la, parce que xam nañ ne sinon nga ñëw kër jàmbur nga agressé ko, génne paaka, loolu dafa naroon garaaw si ñoom. Léegi nag loolu seen avocat mën nañ leen ko kiiwal ne leen xam nga li ngeen di def, jéem leen ko wax da leen doon bëgg sàkku ngeen défendre seen bopp, dina bu ko defee peine bi dina yomb si yéen. Sama xalaat rek laa wax, waxuma loolu la demee, mais seen avocat mën nañ leen xelal loolu. Mais Mamita, naka ngay toogee jàpp ñett xale ci kër, tëdd leen, te xale yëpp yor seen téléphone? Dan moo tax xale yi binduñ seen yaay téléphone ne maman am na ku jàpp ñu fii, tëddee ñu, poñe ñu? Bu ko defee police mooy ñëw directement sama kër, dajji kër gi.
Léegi Kaliphone, yow pour yow dañ laa piégé nii actuellement?
Non, amuloon piège, amul dara. Xale yi xaalis la ñu gis, xaalis jaral na leen lu ne, ñu jël bëggoon ma agressé pour jël sama xaalis. Jël xaalis nag ay risque lu ne nga si am. Léegi nag la plupart nit day rey nit, buñ ko laajee lu tax mu rey ko, mu lay mu sos. C'est juste ça. Mais encore une fois, yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barki alquranul karim ak weeru koor kii ñu jëm, lépp dam ko tegoon si loxo suñu borom. Ma ne yàlla suñu borom, lépp yow laa ko dénk. Bu dee def naa, nañ ma tëj 100 at. Bu dee defuma nag, leeral la ma def ma, te suñu borom leeral la nañu, parce que nee naa la encore une fois, man duma doomu dëkk bi, ma nekk magum jëmm, ñu toppee ma lii, ñuy ñëw di wax ay waxu bracelet, te la plupart fii ci dëkk bi ñu bëri tëj nañ leen ci kaso 4 ans, 5 ans, di waaye y a même pas 2 semaines benn policier lii lañ ko toppee woon. Mën naa la génneel article bi, 15 ans de prison lañ ko tëj, 15 ans. Policier boo xam ne.
Waaw, man moom Kali, wax dëgg ne yàlla, xoolal, duma la retardé, mais en tout cas parce que gis naa ne Tata Fatima te ñoom ñëpp yëg nañ, bëgg nañ wax ak yow et tout. Madame Guèye, s'il te plaît, 2 secondes rek. Man dama lay ñaanal, bu fekkee liñ lay wax yow yaa ko def, yàlla na yàlla àtte dëgg, parce que dëgg la yàlla bëgg.
Mamita, Mamita.
Mais bu ne xoolal Kali.
Mamita, loolu Maa ko njëkk, dooguma la, non, attends, s'il te plaît. Loolu maa ko njëkk ñaanal sama bopp. Te yàlla sunu borom nekkewu fi injustice. Sunu borom munoo tooñ ba pare muy ànd ak yow.
C'est ça. Dëgg la.
Sunu borom bu jàppoon ni ay xale yu tuuti samay moromu doom tëddee naa leen, sunu borom Kaliphone amul lu mu ko defaral si lu jaamu yàlla ba du punir Kaliphone. Moo may njëkk weer. Dam la ni fan la may njëkk weeree?
Yow xam nga ni tubaab yi en matière d'enquête.
Man moom wax dëgg ne Yàlla lii man gawma si dara.
Dañ see garaaw.
Wax dëgg ne Yàlla.
Tubaab bi fii En matière d'enquête yëpp xam nañ ne loo non Kaliphone loo ko bañ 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 bañ. Tubaab bi en matière d'enquête affaire viol dañ koy jël au sérieux. Nee naa leen andi nañ li nga xam ne mooy ADN. Police scientifique ñëw sama kër, jël empreinte buntu yi, fenêtre yi, lépp la ñu jël benn par benn, photographier, def nii, lal nii, yëkkati, vérifier, andi ay xaj, xool est-ce que du ma jaay dorog, est-ce que du ma leneen. Ils n'ont rien vu. Samay téléphone ñu jëloon lépp, dugal ko seen ay ordinateur ay pël di ko télécharger. Ñu laajoon ma samay mot de passe, ma jox leen mot de passe. Ba ñu duggee foofu, sama kanam leen toog, ñu ne les téléphones ont rien signalé. Kaliphone bindul xale yi bonjour. Xale yi xamuñ sax sama tur, man xaw ma sax seen tur, amuñ sama numéro. Waa loolu tey yow nooy mën a cagatuloo ay nit, xamoo seen tur, amoo seen ay numéro, amoo leen ay message, amoo leen ay
Waa léegi Kali, mën naa la poser foofu benn question?
Vite fait, fu mu ne nii encore.
Waaw, baal ma rek, vite fait et tout, parce que même ñoom tata ñoo ngi lay bëgg a wax.
Bu dee am na ko bëgg kii daal après ma bàyyi leen ak
Ñoom amuñu sa numéro.
Fu may ah.
Ñoom amuñu sa numéro, mais au moment que ñoom ñu ñaan la cigarette, à quel moment ñoom dañ ñëw sa kër, wala ce moment là nga ànd ak ñoom dem sa kër?
Vers 15 heures, ñoom ñett ñëpp ñu ngi sama kër.
Léegi ñoom nan lañ def ba contacter la pour mun a ñëw sa kër aussi, parce que.
15 heures ba ci Moom non. Moom laa lay wax nii, jour ba may xale ba 10 euros ak frère am bee ngi taxaw, xale ba am 14 ans ak frère am, jour boobu lañ jël sama numéro si téléphone frère am.
Ah voilà, ah ok.
Frère am bi si boppam, téléphone frère bi, parce que y avait son frère.
Si.
Xale jigéen bi téléphone am dafa toj, moo tax boo déggee si article bi ñu ngi naan.